Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen jottali ak laaye biir gu jëm ci bokk yépp, tàmbale ko ci sunu bopp, muy weeru rajab alfard wi nu nekk di ndey koor. Guddig ajjuma gi ci jëkk mooy tey bu timis jàllee, mooy guddig ajjuma gi jëkk ci weeru rajab wi nu nekk. Képp koo xam nag ci guddig tey gii julli nga ci 12 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng faatiya benn faatiya benn yoon, inna anzalnaahu ñetti yoon, qul huwallahu ahad muy al ixlaas 12 yoon. Boo sëlmalee taaye sëlmal nga wax lii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Ma baamtu ko: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. 70 yoon nga koy wax, 70. Dal di sujjóot wax lii: Subboohun qudduusun Rabbul malaikati war ruux, 70 yoon, 70, fekk yaa ngi sujjóot. Nga siggi ci sujjóot bi toog wax lii: Rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma taalam fa innaka antal azizul azam. 70 yoon mooy 70. Ginnaaw loolu nga sujjootaat, muy sujjootu ñaareel bi, nga waxaat subbooxun quddusun Rabbul malaikati war ruux 70 yoon, muy 70. Foofu nga sujjoot nag ba noppi, boo waxee loolu ba noppi, nga daal di ñaan li nga bëgg. Incha allahu Yàlla dina la ko defal, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar bu toloon ni duusi géej gi itam ci kattanam ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf.